Asalaamaaleykum chers amis internautes de la Médina TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, mbokk yi, dañuy wax ne kon Aïcha Rassoul Gningue n'est plus cœur à prendre. Loolu nag mi am niki démb rek, ginnaaw ba nga xamante ne kon moom Aziz Aly Ndiaye def na ko ñaareelu soxna. Aïcha Gningue nag, si fàttali rek, mu nekk ab influenceuse boo xamante ne kon min ngeen ko fii ci réseaux sociaux yu Sénégal, waaye rek mu bokk ci série boobule di Virginie, di production Marodi, am ca rôle bu am solo boo xamante ne kon man ko doon joué. Loolee tax sax sénégalais ñu bëri daal di miin kanamam bu baax a baax a baax. Kon Aïcha kon désormais madame Ndiaye lay wuyoo, madame sax Aziz Al Amin Ndiaye. Ginnaaw rek ba nga xamante ne kon image yooyu lee fës na, ñu bëri rek daal di àddu ca mbir ya. Mu mel ne rek takk googee daa ànd ak polémique bu baree baree bare, ginnaaw bi ñu ne kon dot ba toll na ci 30 millions, Range Rover ak iPhone 15. Ñu bëri rek yokk ci ne kon ak boutique ba nga xamante ne ubbil na ko, ñu gis ko récemment rek mu nekk loo xamante ne kon inauguré na ko. Waaye it ñu gisoon ko rek mu demoon umra bu yàggul dara, ànd ak waajuram bu jigéen. Ñu bëri rek daal ne kon mbir yooyu la yëpp rek, ki nga xamante ne moom mooy borom këram boobule moom moo ko waraloon. Waaye mu mel ne rek ginnaaw sëy ba mu amee léegi itam, image ya nga xamante ne kon doon nañ ko dund ma ngi wéy di tas, bokk ci ay vidéo ak ay photo yoo xamante ne kon àndoon nañ ko. Mu mel ne kon couple boobu ñu ngi doon dund en douceur, di enjoy seen bëggeel. Waaye lu ci mënti am rek, Medina TV ak équipe am yëpp ñu ngi leen di souhaiter un très heureux ménage, di leen ñaanal sëy bu barkeel, di wax rek mbokk yi ne kon wéy leen di partager, di liker ci li nga xamante ne moom mooy Medina TV, te bu leen fàttee abonné itam, su ko defee dara du leen rëcc su suñu ay information d'ici et d'ailleurs. Jaa ngeen jëf.